Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Di sant sunu Boroom mi nu defal tawféex nu bokk ci jataay bii, te muy jataay bu am solo. Noo ngi nuyu Sëriñ Cheikh Anta, di ko ndokkeel, di ko kañ bu baax nag ci taxawaay bu am solo bii mu taxaw ba am ab lim ci ndaw ñi ñu wattu alxuraan ba mën koo gaaral ci barab bi. Di sant itam wayjur yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ak mboolem ñi koy jàppale ci daara ji ñëpp. Di ñaan Yàlla mu nangu liggéey bi te barkeel. Dégg naa léegi Serigne Mbaye Diop, sunu wadre bi ci ginnaaw, gannaaw buñ ko nuyoo di ko siyaara, mu wax lu am solo te baamu na koy yoon, mooy luy tax a am barke ci daara. Loolu yi nag bëggoon naa ñu déglu ko bu baax, mën a wàññi coow li ba li ñu yéenee jàllale mën a jàll. Ndax jataayub daara ak alxuraan moom kenn warul ne kenn noppil, kenn ku ne yaa war a noppil sa bopp. Ñu bàyyi loolu xel bu baax, wàññi jalaw jalaw jeeg déyaate beeg manipuler téléphone yeeg waxtaan wi, te déglu, te déglu, te xam ne li ñuy wax dara génn ci alxuraan, incha Allah. Waaye ngir jox leen misaalam am njàng ak am barke, dañoo wuute nu ñu leen di faggoo. Jàng ba mën a jàng moom, kenn umpalewul yoon wi ñu koy faggoo. Ndaw loo téye ci daara di ko jox bind tem am matu xel, mu nangoo góorgóorlu bu mokkal alxuraan nekkee wërsëgam, sabab ya koy fàggoo yépp daje ci moom, mën naa daal di mokkal alxuraan ci lu yàggul. Waaye bokk yi, ndax jàng alxuraan rek génn doy na? Bu fekkee barkeel tàbbiwul ca loola, danaa ko mën a misaal su boobaa ci lan? Ci or wala wurus bu foor. Or bi ñuy wax 21 carats, xam ngeen ne or bu foor la. Nga am ci lu gànjaru, waaye nga suul ko nag ci ab sën, nga suul ko ci ab sën poubelle. Noonu rek lañ ko mën a misaale su boobaa, mooy alxuraan bi àndul ak barke. Dafa am kilifa goo xam ne jege na ma lool, daf ma nettali ci atam yu mujj ne ma dama juddu at yu néew sama baay faatu. Ne sama baayub tëx, baayub tëx mooy rakki baay wala magi baay. Li tax wolof di ko wax baayub tëx mooy bu toogee sa baay toog, bu xale bi nee baay moom day tëx, sa baay wuyu. Waaye bu fi sa baay newut, bu xale bi nee baay moom day mën a wuyu. Moo tax ñu ne ko baay tëx. Nee na baayub tëxam jël ko yóbbu ko ci daara.
Nee na keroog ba may yóbbu, sama ndey daa yewi am xaram teg ci loxol sama baay ne ko boo demee boo koy jébbal gone gi nanga ko jébbalaale sama xar mii te ne ko damaa bëgg lu mu fa jëlee mu barkeel. Lii nag magum alxuraan ma koy nettali moo xam ne jege na ma lool. Nee na xar ma man dama ci doon war ba may dem, ne ma kuy war am xar nag xam nga ne réyoo, waaye am xaritam kum àttan xam nga ne xar ma rëy na. Nee na xar mooma nag dafa mujj rek mu def ko sunna xasana, at mu ñëw mu yeeyum xar indi ca daara ja. Nga xam ne at yi ma def ca daara ja, at mu ne saam xar fekk na ma ca daara ja, mu joxeel ma ko, joxal ma ko sëriñ bi. Waaye nee na ñu jàngal ma alxuraan, jàngal ma fa ak tarbiya, ba def naa fa lu mat 10 at, kon muy 10 xar. At mu ne am xar moo xam ne dana matum tabaski, dana matum tudd. Nee na ñu delloo si ma. Daan ne ma maa ngi ci sama 75 at, waaye am naa 10 daara yoo xam ne daara ju ci nekk maa ko samp ci sama loxo bii, te daara ju nekk la cay mokkale mënatumaa xam sax nu mu toll. Te ki ma wax loolu jàngale na 50 at yoo xam ne teqalikoowul ak xalima ak daa ak la caaju. Bokk yi, ma leen di laaj ndax loolu barke la wala du barke? Yaakaar naa loolu barke la, ndax jaaroon naa ci daara ji rek daa doyut. Barke ay tappale du ko maye, mënee su koo laqar ci, mënee su koo lijjanti, mënee su la nax naxal ba am ko. Barke dañ koy jënd, barke dañ koy jënd. Maa ngi fàttali way juru xale yépp ñu maase jëndul barke seen doom yi jàng ci daara yi. Boo génnee fii fekk fi xale yu mokkal alxuraan ba noppi nekk ci leneen, dem ba dootu njëriñ alxuraan. Ci jamono ji ci ginnaaw maa ngi jot benn vidéo boo xam ne ay xale yu bandi yuy naan sàngara di rey nit, am ku leen di laaj ba am ci koo xam ne daa wax ne man jaar naa ca daara ja ba wattu na alxuraan. Mu ne ko yow mokkal nga alxuraan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax man ngaa tari? Mu tàmbali tari alxuraan ju rafet joo xam ne moom mi ko doon laaj daa mujj di jooy, di jooy jooy yu metti ci loolu. Loolu lépp dafay dellu siwaat ci alxuraan joo xam ne dañ koo làqar ci rek ba am ko, waaye kenn faggulu ko barke nag, loolu dara jaru. Kon way jur yi ñoo ngi leen di fàttali, di leen soññ ci daara, di leen soññ ci alxuraan ak la caaju. Li waral nag bu ma dee waxtaane daara ak la caaju du ma sawar ci bind ay thème, di bindee aaya ak hadis di indi, loolu baax na lool, waaye dafa am loo xam ne daa tolloog ñun ñu di ko dund te war ko waxtaane. Wax naa ko ci ay bis gi nu génn, àjjuma ji nu génn, ci dajab daara bu toll nii, bu mel nii. Ma ne leen nun goney Tuuba ak daanaka ñu dëkk Tuuba rek, am na cat lu nu dugg ci daara ak taxawu daara, cat lu rëy. Daara ju ma mas a taxaw nag wax naa ko, léeg-léeg nga wax ko mu laal aw nit, léeg-léeg nga wax ko mu ñàkk a laal aw nit. Loolu mooy daara day nekk ci koñ bi, nun gone yu góor yi ak jigéen ñi ne ci koñ bi ñu waxtaan ne kaay leen ñu taxawal ab daayira, moo xam alxames lañ ko jàpp wala juma. Daayira boobu bu at mi delsee Kees gi dana diis lool, waaye li ñuy jëkk a xalaat mooy kaay leen ñu woote ak cant. Ñu ne ku nuy cant? Ñu ne xanaa Sëñ Tuuba, wala ñu ne keneen daal, ku mën a doon rek baax na. Ci misaal, ñu ne keneen la ñuy sant, kenn ci waa këram wala yu mel noonu. Ana nuy def? Dañuy dem ca borom baas yi, mu ne 40,000 lay luyee baas bu ñu décoré, ñu génne 200 000 fay. Bu demee jànkat bi, mu ne man kat da ngeen may jox 30,000, ginnaaw da ngeen a bëgg ma fanaane ko, ñu génne fay. Kii jàng première heure bi ne man kat jox leen ma 20,000 kon, ñu génne fay. Ñu ne waxtaankat bi, ñu ne àndul ak kenn, na ngeen ko jox 15,000, ñu génne fay. Bu demee daral nag woo joxoon, ñu ne 40 mbaa 50, ñu génne fay. Noonu lañ koy toppee ba taal ci ab xaalis loo xam ne budget bi ay millions lay doon. Su boobaa nag jigéen ñi kenn ku nekk li nga bëgg a dal sol ci saw yaram ak la nga bëgg a teg ci sa kaw bopp ak li nga bëgg a rëdd ci sa xar kanam, loolu lépp budget la itam. Waa budget lay doon. Gone yi góor yi it noonu nu maase daje guddi googee, nekk ca, nekk ca ba asamaan set wecc. Buñ xëyee tekki sunuy baas lem, daal di génn, ñépp sëlmu ji. Koo laaj mu ne cant ga de ay toj la, maanaam cant ga toj na. Waaye léegi laaj ko aw toj itam moom, bu fekkee toj na, laaj ko wan tojit la ndaale moom. Mënu la wax wenn tojit mu ndaale. Daayira boobu di dox, seen xel nekkul ci réagir dara, amul dara dara lu seen xel nekk ci defar ko. Day dox di dox ba yàgg rek, xale yu góor yi màgg, ñenn ñi seeni métier occupé leen ba mënatuñoo dem ay dayra. Yenn jigéen ñi sëyi nañ ba génn dëkk bi, yenn xale yu góor yi liggéey nañ génn dëkk bi. Bu ko defee daayira ba tas. Waa léegi lu tee woon daayira bu fi tolla ci noonu balaa tas, ñu fexe ba daayira bi tabax daara ji, daara ji ci koñ bi nga xam ne seeni doom rek a ciy jàng, nu fexe ba daayira bi tabax daara ji. Lu teewoon ñu fexe ba daayira bi àggale jàkka ji? Ndax penc mi ngay tànt di fi sant 10 at ak nangam, at mu ne ngi sant fi, fondement nañ fi jumaa joo xam ne ci ñetti brique la toll. Ñu bàyyi ko noonu rek naan jumaay bay diw wala jàkkaay bay diw, kenn du ci jéem dara. Loolu cat lu rëy rëy la, cat lu rëy rëy la, te it lu mat a bàyyi xel la. Kon anam gun mën a taxawoo daara yi, Yàlla may nanu ko, jaarale na ko sunuy loxo te ñoo ngi jàkkaarloog moom. Loolu mooy daara ju ne ña fa féete te dëkk fa, ña diw góor jàppoo, ña diw jigéen jàppoo, ñu maase taxaw liggéeyal alxuraan ca daara jooju. Sëriñ Tuubaa dafa am bayit mu wax woo xam ne war nañoo lawal pirim yi, war nañ ko yaatal. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi zahabi mawruus. Sëriñ Tuubaa ne sama ndono mooy liggéeyal alxuraan ak hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sama ndono du wurus ak xaalis, déedéet. Liggéeyal alxuraan moomu nag, ñu bari dañ koy bëgg a tënk rek ci sëñ daara bi toog ci daara ji di jàngale. Loolu ci la bokk, waaye nag du loolu dong. Bu doon loolu dong dong dong, Sëñ Tuubaa li mu déggee arab day wax ne bi taalimil kitaabi lay wax kon, waaye xidma la jëfandikoo, xidmatul kitaab. Xidmatul kitaab ki fexe ba daara ji am mbaar mu mucc ayib, kooku mu ngi tàbbi ci biir xidmatul kitaab, mu ngi liggéeyal téere bi. Ki fexe ba daara ji am ay wanag yu dongo yi di suturloo, kooku mu ngi liggéeyal alxuraan, mu ngi ci xidmatul kitaab. Ki fexe ba daara ji am ndox, am courant buy leeral, kooki mu ngi ci xidmatul kitab, mu ngi liggéeyal alxuraan téere bi. Ki fexe ba sëñ daara bi mën a toog jàngale, kooku mu ngi ci xidmatul kitab.
Mu ngi liggéeyal téere bi. Même dongo yi garab ñu leen di jëndal sax ñu koy fajoo, wala di leen fóotal seeni yére, wala fexe ba ñuy lekk di naan, fexe ba ñuy set, loolu lépp day tàbbi ci liggéeyal téere bi. Kon prix la mu lawaa law mu yaatu moo xam ne kenn ku nekk mën naa am wet bu ca jàppe. Ab dongo xawma fu mu war a tumurànke, waaye Touba bokku ci. Touba la daara war a gën a tedde, ci la ab dongo war a gën a tedde. Waaye boo seetee settantal, da ngay xam ne daara yi ci Touba ñoo gën a ëpp jafe-jafe sax daara yi ca Ndakaaru. Ndakaaru kañu ma leen di xeeb Touba, déedéet, waaye damaa gis ci taxawu daara ak téye ko fañ ca mën a àgg ak lam leen jaral, damay mel ni man gisuma ko fii ci Touba. Loolu nag bu sëñ daara yi Touba dajee ak sëñ daara yi Ndakaaru, dana neex a waxtaane lool, dana neex a lool waxtaane. Waaye boo ko waxtaanee nii nii rek, lu baree bari mën nañ ko sax gis neneen wala ñu jàppe ko neneen. Damaa wax ne soxna yi, ku ñu ndeyale nga teggi sam natt, ku ñu magale nga teggi sam natt, ku ñu bàyyeel, ku ñu bàjjanale nga teggi sam natt. Ana ku alxuraan jaral ab natt? Waxuma teggi sam natt jox daara, loolu moom ñi ma ko sax xalaat. Waaye nag ñu ne nañ leen nattal daara ji kees, yow alxuraan jaral la natt. Loolu laaj naa ko mbooleem soxna yi ne fii ci bas bi, te it laaj la boo xam ne soxla naa ci tontu. Mooy ana ku nangoo ndeyale boppam Yàlla, nangoo ndeyale boppam Sëñ Tuuba, nangoo ndeyale boppam alxuraan, alxuraan jaral la natt. Ñu ne nun kat suñ mbootaay gii sampal nañ ci daara ji kees. Képp koo xam ne nag alxuraan jaral na la natt, leen wutal daara ji. Daaray alxuraan warut am jafe-jafe courant, ñépp ko war di fay. Daaray alxuraan warut am jafe-jafe ndox. Daaray alxuraan warut am jafe-jafe foos bu fees, oto bu ko jël si di jafe. Daaray alxuraan warut am jafe-jafe ay ndongo di siburu te seenum paj di bëgg a jafe. Daaray alxuraan warut am jafe-jafe ab dongo bëgg a lekk balaa lekk sonn. Bu ngeen demee ca Ndar, te ñu bari jaar nañ barab boobu muy tudd système ba fa am, lu bari ci ndongo yi, lu bari ci dëkk bi tàmbul nañoo yeewu ci wet googu di jàppale ndongo yi noonu. Mooy dongo boo xam ne day ŋàbbu ndab di yelwaani añ wala muy yelwaani reer, day dem ba xew wi. Loolu mooy yaa sagar mi ci biir kër gi day wax Cheikh Anta ne ko muuru mi ci daara ji kat def naa ko sama doomi daara. Léegi moom bu mu yelwaanee ci potam na koy raxas rek, su wàccee na koy indi teg. Yaa mati ma ca kër gee wax loola ci beneen dongo, yaa awa ma ca kër gee wax loola, bàjjan Faati ma ca kër gee wax loola. Kenn ku nekk rek am potum ndeyub daara ci génn kër. Mel ni misaal laay joxe rek moo xam ne misaal moom solo la te bëgg ñu bàyyi ko xel. Misaal mu dimbali daara la nag. Kenn ku ne am na benn potu daara ci génn kër. Bu mi di jotee wala bu nu wàccee, kenn ku ne da ngay fab sa boolu yóbbu. Boo demee salaamaaleykum, moo xam ku aaye ci kër gi, pot bi kër gi ko tax a jóg. Bu ko defee boo tegee delluwaat ca daara ja, ñoom ñoo koy raxas ba mu set wecc, fan yi raxas seeni ndab. Bu nu àggee ci tibbaate ñoo cay def lu la suur, mel ni kuy tibbal sa doom. Waaye am dongo ne sarax ngir Yàlla, fekk desiiti ceeb ba desit yi laa wax. Dañuy añ di añ ba yàgg nga ne sa doom jógal, añ bi jeex na, ay yax képp fi des, jógal bala ngaa fot. Wistan loxoom sëpp ko jaraxasuma sa doom, sa doom bàyyi. Dongo bi ne sarax ndongo añ, nga def nii sa loxo ñetti bool ba. Li nga doon tere sa doom moom ngay def ñu dajale desiite maccaat yaag boppi jën yaag xooñ jaag la desan ci ceeb ba, dajale rek ñaag ko benn ñaag, ne ko dongo am Yàlla jox la. Li ngay tere sa doom balaa fot, li nga koy tere balaa fot.
Loolu nga dajale ne dongaam Yàlla jox la, ñaar ko ne ko këpp ci boolam. Est-ce que xool nga li ngay joxe? Est-ce que loolu la Yàlla joxe? Yàlla moom bu dee joxe loolu lay joxe. Yàlla bu dee joxe moom loolu lay joxe. Boo dee joxe ñam la nga gën a bëgg, loolee ngay joxe. Waaye doo dajale loo xam ne bëggoo ko jox kenn di ko jox ab dongo. Loolu lépp lu mat a bàyyi xel la ci diggante ab dongo ak ka ko bëgg a dimbali. Am na ci quartier bëri ma dëkk soxna soo xam ne fu ma dem danaa ko wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ku baax la woon, génn na àdduna. Danaan topp daara yi rek, lu mas a am nag ci saabu la koy jëndee ki omo. Waaye bu ñëwee ci daara day xool gone yi nga xam ne mënuñoo sang seen bopp, gone yu tuuti yee tuuti, mu dajale seen yére ñoom ñëpp, dajale di dajale ba mat la mat, mu def ci saabu bi, daal di taxam ndox dàkk ker ga ne fa, fa lay yendu, day fóot di fóot di fóot. Bu noppee weer, bu asamaan setee mu ñëw daal di indi puso bu wëñ tàmbali di ñaw. Xam nga tubéy yi gone day xar, te gone yi am na ñu bari kersa ñoo xam ne bu seen tubéy xaree li ñuy jàng sax dootu mokk, fu ñu toog dañuy tafaloog di làq seen bopp ak lu ne dañ koy def. Nga xam ne kii am na lu Yàlla def ci moom, awraam yii di feeñ neexu ko, da jawul pexe. Waaye ñooñu ñu mat di bàyyi xel nañ ci dara. Day ñaw nag di ñaw, su ñawee ñaw bàggal woo leen kenn ku nekk, nga daal di ñëw jël sa yére. Boo ëllëgee ma ngay yelwaani kat ay saaboo ki omo yu kenn xamut, ndeysaan, te mag la. Loolu lay def. Bu jógee ci loolu ma ngay dem ca armeel ya ngir jàpp ci sangub niiw ya, ca ngam niiw ya ñuy def. Wàcc na ab liggéey ci at yenu génn, na ko ñëpp bàyyi xel. Ku doon liggéeyal alxuraan la ci lu ñëpp mën a seere. Soxna Naar Jóob la tuddoon, xam naa ko baax. Waaye jëf yu baax yooyu kenn waru koo tayel. Boo bëggee liggéeyal Yàlla mën ngaa dugg rek ci biir daara ji, sëñ daara bi xoolal la ci yére yu tilim yi nga jël yóbbu, ak yére yu xotti yi nga xotti ko yi nga jël yóbbu. Loolu rek nit mën na cee liggéeyal Yàlla liggéey boo xam ne kenn mënu koo misaal. Ndax ginnaaw mënoo toog ci daara ji jàngale alxuraan, man ngaa fexe ma nag ñiy jàng alxuraan nga am foo leen féete. Loolu ñu bari war nañ koo bàyyi xel. Beneen bi mooy ñu bàyyi yàkkamti gone yi. Jël gone dugal ci daara ba noppi yàkkamti ko lool. Ndax naka ngay jële gone jox Yàlla, bëgg ñu def ci moom lu toll ni alxuraan? Nga xam ne alxuraan bi muy wàcc ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ndoowut benn yoon, day wàcc ndànk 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 ba am at yu bari door a mat. Kon léeg-léeg nii ñu ko bëgg a set set simle ko ci bopp gone, def ko ci boppam ci diggante bu néew a néew, loolu sax mën naa indi leneen lu mat a bàyyi xel. Ñu bàyyi yàkkamti gone yi, jël doom joxe ci daara ñuy def ci moom alxuraan, te am gone yoo xam ne dañoo gaaw a ubbiku, am ñoo xam ne dañoo yeex a ubbiku. Bala nga ne daara ji jàngalewul, sama doom yàgg dafa xamul dara, dangaa war a xam ndax ña fa ne ñëpp xamuñ dara am déet. Bu dee ña fa ne ñëpp xamul dara, nga xam ne loolu kon ca daara ja la. Bu dee am na ñu fa ne di xam, sa doom a xamul, nga xam ne ci sa doom la. Gone yi daa am ñu yéex a ubbiku, waaye bu nu ubbi ko rek jàll. Yow mi joxe sa doom nag, mu def fa 2 at 3, dellu siwaat nga xeeb fa mu toll, na ko ñëwal jàngi métier wala ñëwal liggéey wala ñëwal nangam. Léeg-léeg sax nga gis ku umpale alxuraan koo xam ne goneem dem na ba yegg foo xam ne ci njàng day xëy génne ko, waaye yëgul fa ko rek àgg. Loolu misaal bi mooy bët ceeb bi mu taw ba tooy, nga ji sa gerte. Bi nga jiyee sa gerte ba bis bi del si, gerte gi toj na ci biir, tàmbali bëgg a sax, nga dem di ko sulli. Gis nga boo ko sullee, dootoo ci mën a caaf, dootoo ci mën a nooflaay, dootoo ci mën a maafe, dootoo ci mën a mbaxal saalum, te it dootoo ko mën a segal di ci am ak diw. Gerte ga daal dara dootu ko mën.
Waaye boo bàyyee ba mu ñor nag, loo ci bëgg la ko ci man, insha Allahu taala. Moo tax gone boo ko yóbboo ci daara, bul yàkkamti ba sulli, xamal ne rënk nga aw jiwu, bàyyil ba mu ñor. Bu ñoree xomm, bu génnee loo ci bëgg danga ko ci am. Waaye suul gerte tey ci ceeba mu dott, ayug bis nga ñëw di ko solli, ah, loolu boo amee lu ne mën na am. Loolu mooy gone yi nga dégg lu ne ñu ñime ko, amaw fit ak i pexe, ndax daara moom ku ci def weer, boo génnaale wul ngërëm it génnaale pexe moom. Dongob daara ëpp ay pexe ci kaw suuf. Moo tax bu ñorewut ca daara ji, bu génnee boroomi pexe lay doon. Te ay pexe sottilut dara, ay pexe taxawalut àddina. Koo wax mu ne jaaroon naa ca daara ja, jaaroon naa ca daara ja, waaye du génnaale benn qualité. Loolu dara du ko waral lu yàkkamti xale ci daara ji. Loolu it lu mat a gën a bàyyi xel la ngir Yàlla. Beneen bi mooy ñuy dimbale sëñ daara yi. Point bu ma ñor la boo xam ne fu ma toog danaa ko wax. Ana lu tax menuisier bi liggéey ci bant yi, bu ci defee accident ci bant yi ñu mën koo nangu? Lu tax menuisier bi liggéey ci weñ yi, bu defee accident ci weñ yi ñu mën koo nangu? Lu tax chauffeur bi liggéey ci oto yi, bu defee accident ci oto yi ñu mën koo nangu? Même tailleur bi liggéey sax ci tissu yi, bu defee accident ci tissu yi ñu mën koo nangu. Mais sëñ daara nag moom ci nit ñi lay liggéey, moom ci nit lay liggéey. Lan moo tax bu defee accident ci nit kenn du ko mën a baal? Sëñ daara bu am problème ci daara rek kenn du ko mën a baal. Ca rajo yi nga koy dégg, ca télévision ya, ay organisation jóg yoo xam ne ay franc-maçon ñu leen gemb di dal ci kaw daara, mel ni musiba daa am mu kenn mënta attan. Loola ñu di ko wax. Bu ko defee askan wi di leen ci jàppale, sareet boo dugg, oto boo dugg, mbedd boo jaar, ñett ñoo seen ñuy dox ña nga ci daara yi, daara yi, daara yi, lu nekk ñu koy wax. Léegi daal nangul nañ ku nekk métier ma nga nekk nga def ci accident, mais garawul. Mais kii liggéey ci nit nag moom, sëñ daara ci nit lay liggéey. Dafa am koo xam ne daa samp daaray jàngale, daara ji metti lool. Nijaayam woo ko ne ko dama laa bëgg a jox pour nga bàyyi liggéey bi dem ca pour ba ndax nga mën a am dara. Mu ne ko waa nijaay, man may defar lu toll ni nit, nga bëgg ma koo bàyyiloo di ma defarloo mburu. Lu toll ni nit lay defar, nga bëgg maa bàyyiloo defar nit di ma defarloo mburu. Seetal baax li mu wax, lu am solo. Waaye léeg-léeg daara ñu seetaan ko ci anam goo xam ne sëñ daara bi day sonn, di sonn, di sonn ba daw génn daara ji rek mooy nekkam xelam. Mbokk yi, am na commerçant boo xam ne daa jaaroon ci daara, jaara ja metti lool, njàngale ma duxut, mu bàyyi ko dem Dakar di commerce, commerce yi ma ubbi ko lool. Am benn bis mu jàpp ab rajo dégg ku ñu ne da doon xaru far mu moy, koo xam ne da doon xaru far Yàlla dogal xaru ga moy, ñu koy wax ci rajo bi. Mu ne ah, xaru de moom jërut naan poson, jërut karak saxaar, jërut takk ak buum. Xaru moom ku ko bëgg a def ci jamono ji, demal ubbi daara rek toog ca. Loolu mooy xaru, demal ubbi daara rek nga toog ca, xaroo ngoogu. Xoolal loolu lu ko gën a garaaw. Nee na boo ubbee daara toog ca, xaroo ngoogu, jërut naan poson, jërut dara. Xaru gi gën a gaaw mooy ubbi daara toog ca. Moom xoolal bi mu ubbee daara, fi daara jaar ak moom ba ma bëggatu leen dégg turu daara ci noppam. Léegi ma nga ca lam ne. Ah, bokk yi, wax na dëgg de. Léeg-léeg nit daj loo xam ne ci daara ba noppi bëgg a tardé, tardé goo xam ne kenn mënu koo misaal. Te am nañ xadis boo xam ne nun sëñ daara yi, tant buñ tàntal alxuraan nga ko fa dégg. Man daal danaa waxtaan léeg-léeg ba bàyyi ko, du ma ko tudd moom, waaye tant boo jàpp rek ñu tàntal ko daara di nga ko dégg. Hadis boobu ñëpp a ko xam, gone yi mokkal nañ ko, mag ñi mokkal ko, ndaw ñi mokkal ko. Mooy ban hadis waay? Gone yi, ah, la xayru lan, xayru lan, xayru lan, xayrukum, mu ngoog, ñëpp ko mokkal. Hadis boobu lañ jëlab caq rek def ko ndeysaan ci sunuy baat gore. Waaye ñoo fi gën a ràpp kër, gën fee ràppe dal, gën fee ràpp kaala, gën fee tilim mbaxana, gën fee ñaaw yaram, Gën fee naqareb añ, gën fee sonn, gën fee bari jafe-jafe, gën fee bari njàmbat, te fu nu tant naan xayrukum xayrukum. Mais xayrukum, est-ce que ñi koy wax gëm nañ ko ñoom? Mbaa ñun ñi koy wax, est-ce que gëm nañ ko? Ah, am na de moom, xayrukum de am na moom, am na de, am na nag, waaye ndax gëm nañ ko koy lay wax. Xayrukum masque yëpp kaw la féete fi mu ne, dara féetewu ci suuf. Hadis bi amul masque ak suuf, léppam daa kawe. Xayrukum man taallama alqurana wa allama, masque yëpp kaw la féete, yëpp yëpp yëpp. Te loolu màggaayu alxuraan rek la, tolluwaayu kiy jàngale alxuraan ngir Yàlla la, tolluwaayu kiy jàng alxuraan ngir Yàlla la. Waaye bokk yi, daara ceetaan mi metti na. Barab bi nu nekk mooy ñànka am déet, yaakaar na bi may ñëw ci daaray Cheikh Anta gi ànd ak Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, ñu ñaan Yàlla may ko wér lool, jëmu ju fonk alxuraan nag li caaju. Bi ñuy toll fii ci wet gii nii, yaakaar naa lañ génne, Sëñ Abdou Samad daf maa wax ne ma ruq bii ñu toll day, Serigne Souhaïbou nee na ma daj na fi loo xam ne jàppoon na ne ak ruuxam fi lay yem. Daj na fi loo xam ne daan ne damaa xamul nag ak zet fi mu toll, ndax dafa dandan daara ji foofu, barab boobu daa daan doon daara ji ci ab coono ak xiif ak mar, ñàkk lum naan, ba jàpp ne ak ruuxam dana génn bisu keroog. Serigne Souhaïbou doomi Sëñ Tuubaa laa ko, ndax Sëñ Tuubaa moo santaane woon ne moom ak Sëñ Saliou ak Cheikh Abdou Lahad ba mu leen fi joxee, moo santaane woon ne lu dongo yi def nan koy def, nañuy bay, di buub, di radu, di def lépp. Nga xam ne dañoo sonnoon ci wut alxuraan, waaye ndeke alxuraan ja barke lañ leen ci doon jëndul. Bokk yi, Sëñ Saliou nee na maak Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Souhaïbou jànge nañ ci daara joo xam ne dañuy béy ni ñëpp, di buub ni ñëpp, di radu ni ñëpp, di bale ni ñëpp. Te nee na luñ mas a bale ñoo ko tonn ci suñu yére yi, noo ko tonn ci suñu yére yi. Ndax kooku mënees na koo misaala ci tuburanke ndongo. Xam nga nit ñi liñ bëgg moo mënta am. Nit ñi liñ bëgg, maanaam li ñuy wax bëgg lu yomb, loolu moo dal ñu bari fi mu toll, bëgg lu yomb. Ku ci fayal sa doom normal sax jàpp nga ne waratula tumuranke lu toll ni zara. Bëgg lu yomb rek, bëgg lu yomb. Te gis nga bëgg lu yomb ak bañ tàng baaxul. Ku bëgg lu yomb, lu yomb rek la bëgg, képp lay bëgg. Ku bañ tàng nag moo gën a yées, ndax tàng rek lay bañ moom. Gis nga ku bañ tàng, ba ñu la sàcc, ba ñu la fen, ba ñu la dóor mart, ba ñu la trian, baru la moom tàng daal la bañ, waaye lu dul tàng nangu na. Tàng rek lay bañ. Faw mbir mi nit ñi xam ne xeex ak bakkan ak nangoo tegoo ak coono ak nangoo tegoo fitna ak nangoo sonn coono bu sax dakk mooy maye li nga bëgg. Nga nangu loolu te xam. Léegi boo dóoree ko ne rek àdduna di bëgg a tukki, àdduna di bëgg a tukki daal. Te adib ba daa waxoon ne laa tasafanna ala sibyaani in duribu adarbu yafna wa yabqa al ilmu wal adabu. Nee na bu nu dóoree gone yi, bu mu la jaaxal sa doom buñ ko dóoree ci daara, loolu garawut. Nee na dóor day jeex, waaye am na lu dul jeex, mooy xam-xam ak yar moom du jeex. Te xam-xam ak yar, bu fekkee ab yar war na koo maye, man na koo maye, mag mu ne war ngaa dagg ab yar sax di duma sa bopp ndax nga am. Ndax ñaari wurus la yoo xam ne ab yar dong bu ko dee maye, ab yar waratu la wàcc gannaaw ak gone boobaa. Ndax ku ko ñàkk, ñàkk nga lépp, ku ko am, am nga lépp. Mooy al ilmu wal adabu, xam-xam ak yar. Xam-xam bi bu baree lool te amul ab yar, la ca Sëñ Tuubaa waxoon rek, fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al azaba taabi. Fees del la xam-xam ba noppi di saagaa ko xuloo ko werante rek, gis ngeen ko kat.
Boo duggee ci internet bi jamono ji ñu toll, ay doctorat, ay licencié ñu génne jaamia Xarawiyin, jaamia Tunis, ñu génne ca Makka, ñu génne Madina, ñu génne kuliyatul hadis, kuliyatul nangam, ñooy saagante ay ndey ci internet bi. Xam ngeen li may wax. Ñu diplômé, ñu fees dell ak ay xam-xam, ñooy saagante ay ndey ci biir internet bi. Seet leen baax li ma leen wax. Loolu mooy fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al aza wa taabi. Al aza wa taab rek mooy jàng ba xam te yaruñ la ba nga yaru. Jàng ba xam te yaruñu la ba nga yaru, loolu rek lay jur. Tàmbali weddi mag ñi, di saaga mag yi réew mi, ñi fi samp diine te sonnoon, di leen wax lu bon, di weddi seenu njàngale, di weddi seeni téere, di weddi seeni doxin, di leen jéefarloo, di leen bidaaloo, di leen génne sax ci diine, lu nekk di am. Loolu lépp li koy waral, xam ngeen ne mooy jàng te àndul ak yar ak njàng moo àndul ak barke. Ndax njàng moo xam ne boo ca noppee sa barke bépp mooy financement, buñ la financé wut nga ñàkk barke. Da nga nangoo saagaa nag bañ financé la moom. Nga xam ne sa tedd ngay àddina, sa xam-xam mënatu koo saxal, sa tedd ngay àdduna, ñàkk kersa ak dal ci aw nit ak weddi seeni manhaj ak takfiir leen moo la mën a may tera ngay àddina. Nga yor jikkoy weñ ci deret nga dee ci dund. Gaañ rek nit, gaañ waliyu Yàlla, di capp ay deretam, loolu ci nga may cee dund. Loolu lépp, mbokk yi, xam ngeen ne tasaaroo na ci jamono te am na ci jamono fi nu toll. Ma bëgg nun ñëpp nu delloo siwaat sunuy xel te xam ne alxuraan am ko yombul, waaye li muy jafe-jafe-jafe, barke baa ko gën a jafe. Te barke bi Sëñ Tuubaa ne kawe na njort moom. Barakatul qur'aani faaqat zanna. Barke bi alxuraan moom kawe na njort, kenn mënta takk ci sam xel moom toll barke bi. Xamoo ne Sëñ Tuubaa li ko topp lépp, teraangam jépp, mayam gépp, barkeb alxuraan bee wàcc ci kawam. Barkeb alxuraan bi nu wàcce woon ci Rasulullah yi moo wàcc ci kaw Sëñ Tuubaa, moo waral mayam ji lépp. Nee na alxuraan mooy sama tedd nga, mooy sama trésor, mooy buum gi ma jàpp, ci lay jubal sama bopp, ci lay jubal sama nit. Alxuraan mooy sama wéttal, mooy sama docteur, mooy sama xarit, mooy sama soppe. Lu ne mu ne alxuraan moo ko moom, lu ne, lu ne. Maanaam daal alxuraan yi léppam, léppam moom Sëñ Tuubaa. Ci la rëdd dëkk bi, ci la ko samp, ci la woote. Wajalu dëban maskana taallum. Leneen li fi xew lépp ngir jàppale taallum rek la. Marché yi ngir jàppale taallum, liggéey kër yi ci dëkk bi ngir jàppale taallum la. Waaye lépp maskana taallum mooy cosaanu dëkk bi. Dëkkab xam lu rek, dëkkub jàng, dëkkub jàng rek. Gannaaw dëkkub jàng nag mooy cosaanul dëkk bi. Defe naa gone gu góor waroon naa rusa juddoo Tuuba ba làq 18 at te wattuwut alxuraan ba wàccut alxuraan. Maal asaf, ña nga nee ca sareti mbaam ya, ña nga ca marché ya, ña nga ca nangam ya, ña nga ca nangam ya, ña nga ca garage ya, di jàngante ay saaga, di jàngante wax yu ñaaw, di jàngante ay xuloo, di jàngante ay jamante. Waxtu wu ne ñu ne gone sangam jam na sangam, gone sangam jam na sangam, gone sangam jam na sangam. Problème yi ne xus ci dëkk bi. Loolu lu ko waral, ñàkk a dellu ci daara yi te toog ci daara yi rekk moo ko waral. Sëñ Mor Mbay Siise nag, rahmatullahi alayhi, dafa am baat bu mu waxan boo xam ne sunu mbokki soxna yi laa ciy jox ak laabire, tax ma leen koy fàttali. Sëriñ Mor Mbay Siise daa am ko jàpp ci loxol doomam, dégg ne ko: "Siise, sama doom ji, bëgguma mu wàcc alxuraan, damaa bëgg mu mokkal alxuraan, damaa bëgg mu mokkal alxuraan." Sëñ Mor ne ko: "Ah, loolu kat bala ma koy mën a nangu ci charte laa koy nangoo." Dal ko ne bu saxee ci daara ji dey, bu dawut deewut, dana wàcc alxuraan moom.
Waaye mokkal alxuraan nag day laaj ma xam na ndeyam di sëyee ci kër ga. Day laaj ma xam na ndeyam di sëyee ci kër ga moom. Loolu na ci ku ne seet. Ma baamtuwaat ko. Daa am waajur wu jàpp ci loxol doomam ñëw ci Sëñ Mor Mbay Si jox ko. Ne ko sama doom ji bëgguma mu wàcc alxuraan, damaa bëgg mu mokkal alxuraan. Sëñ Mor ne ko loolu de ci charte, bu saxee ci daara ji day moom, bu dawut deewut, dana wàcc alxuraan. Waaye mokkal alxuraan nag moom day aaja ma xam na ndeyam di sëyee ci kër ga. Ndakete sëyinu yaay ci biir kër dana topp doom ba ca àllu bam, ca wóom ya, ba ca sëñ daara ba. Ah, loolu kenn du ko werante. Lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Na ko ñépp bàyyi xel. Te maase farlu, maase takku, taxaw temm ba alxuraan mën a ñëw. Si Maxtaar Jóob cump nag noon na ma aw wutiin, aw amiin, aw téewin. Nee na am ko li muy jafe-jafe-jafe, am ko ba noppi sàmm koo ko gën a jafe. Daan ne ana noo koy sàmme? Mooy na nga ko wute woon. Alxuraan na nga ko wute woon, noonu rek nga koy sàmme. Aw wutiin, aw amiin, aw téewin. Waaye mokkaloon naa de dara jëru ko ci àdduna. Mokkal ba ñépp xam ne mokkal nga, nga génn dellu ci sa loxoy waajur, ñu sàggane la, sàggane la, sàggane la, bàyyi la rek, nga tàbbi ci jamono ba jamono cuub la, ba sa alxuraan rëcc. Ah, loolu de Yàlla na ci Yàlla musal ñëpp, Yàlla na ci Yàlla musal ñëpp. Noo ngi jégalu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Cheikh Anta daara ji sunu Borom defal la ci ndam. Am nga sax ndam ba noppi, waaye ndam li Yàlla na ko Yàlla dolli. Ndax defe naa concours bi doon am ci réew mi caat mee ñu génn, defe naa ñu génn sa jëmm nga jiitu ci wàllu bind. Loolu ndam la loo xam ne Sëñ Touba nga ko indil fii ci Touba, mu bokk ci ndamam yi mu ñaan boromam. Ndax lu ñuy xëccoo ci alxuraan, nitug Touba gañe ko, dongob Touba gañe ko, sëñ daarab Touba gañe ko, ñibbi siwaat indi ko Touba, ndamal Sëñ Touba la. Loolu ñu lu la ñëpp war a njukkale la, lu la ñëpp war a sante la, lu la ñëpp war a sargale la. Nga toog fii nag yor ay gone jàngale, ñëpp war nañoo maase xam ne ci sa njàmbaar, sa góorgóorlu, nga taxaw ba la ñuy xëccoo nga jot ko, ŋàbb ko, indi ko Sëñ Tuubaa. Bu royee ci loolu rek mu doy sëkk. Ak njàmbaar rek la góorgóorlu, ak njàmbaar rek la góorgóorlu. Kon nag njàmbaar googee ak góorgóorlu googee, yaakaar naa ku nekk fi yow te xool sa jëmm, xool saw melo, roy saw doxin, Yàlla mën na koo defal loolee moom itam mu dem ba gañe ay ndam yu bari ci ay barab yu bari. Yàlla na sunu Borom dolli barke ci sa jëmm, def ko ci daara ji, defal ko mboolem ñi jaar ci daara ji ñëpp, ku wàcce, ku mokkal ak ku fi jóge ñëpp, Yàlla tofal leen barke boo xam ne boo liggéey barke bi day law di law ba faw. Noo ngi jégalu ñëpp. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa astaghfirullah li wa lakum wa allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله، قال أتحاجوني في الله وقد هدان، ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا، وسع ربي كل شيء علما. أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله، أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا الأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. صدق الله العظيم.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.